Amani ala mahi ma al absa wa safar.
Kon nag maa ngi leen di jégalu bu baax, comme waxtu wi julli nañ, noddu nañ, te léegi ñu julli. Bu ko defee ñu dem, ñi ko man ñu jàpp dem julli ji, te ngeen di ko def régulièrement ni leen ko sama borom sante. Bu ngeen bëggee seen mbirum àdduna ñoŋ, ngeen di ko am ni ngeen ko bëggee, defal leen sama borom lim ñu sant. Nañu defal sama borom lim ñu sant. Santuñu dara lu dul ñu di ko jaamu te di ko sant. Nañ koy jaamu te di ko sant. Jaamu gi bi ci jiitu mooy jàng xam jëfe, jàng xam jëf. Li rekk la, yomb na. Nit boo góorgóorloo ba xam loo jàngut, boo ko jëfee rek def ca musiba moo xamante ni bi ñëpp daañoo xam ne jànguloo ko. Ay boo ko jàngee ba xam ko, loo cay jëf da nga koy teg ci yoon. Boo ca noppee ku fa ñëw xam ne lii kat ki ko def jàng na ko. Loolu mooy wuute gi. Jëfi ku xam ak jëfi ku xamut day yomb a xàmmee. Kon Yàlla ñu sama borom boole dimbale. Ñi fi indi tawat ak ñi fi indi njàqare wala ñi fi indi tiis wala ñi fi indi soxla yépp, na ngeen dalal seen xel, ndax sama toogaay bii toogaayu Seydina Ousmane lay doon rek, ci bu ñu ko gëmee te nangu ko. Sama borom mi ñu boole sàkk, kenn ku ci nekk ci ñun liy dox ci sa deret moo la ko gën a xam, moo la ko gën a yëg. Sama borom dara ump ko ci benn jaamam, te bu defee ci coobaree boppam ñu toog toogaay bii ñu toog, dogal ci coobaree boppam ngeen ñëw fekk suñu fii ñu toogee ko nii di wax ak yéen, ngeen toog di ñu déglu. Bu ngeen ko teewloo ci seen biir xol te nangoo ko nii ma leen koy waxee ci sama làmmiñ rek, giñ naa ci Serigne Touba, li ma bëgg ci yéen ngeen bëgg ko day nekk. Kon nañu doolee góorgóorlu bu baax. Seydina Omar Ndaar, jëwriñ yi nekk ci kuréel bi yépp, mbokki taalibe yépp, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Gis naa taxawaay bi, gis naa liggéey bi. Soxna yii tamit ñi ngi nii. Lii rek war naa tax góor Yàlla yi, yéen ñi ma Yàlla booleel, ngeen xam ne am ngeen sas wu rëy. Ku ci fakkastalu ci mbedd mi rek, bu ngeen di dox na ngeen di bàyyi xel lu bare, ndax léeg-léeg sax ñenn ñi ma miin ma di leen ko wax, man la ah, bu ngeen nekkee ak man da ngeen di moytu, ndax da ngeen di ñëw ci man, da ngeen fi fekk ay nit ñoo xam ne dañ leen di xam te du ngeen leen xam. Bu ngeen génnee ci mbedd mi am na lu ngeen di def, ku leen xamoon fi man yem ca kersa lay am, sëgg boppam dem. Léegi nag da ngay des ca xelam lii jëf ji nga doon jëf ak fam la fekkoon wuute ga. Kon dee leen bàyyi seen bopp xel bu baax a baax. Lu ngeen doon rafetal na ngeen ko gën a rafetal, gën a jege wayjur yi, jàppale leen. Jamono ji metti na de, te yéen a ma ko gën a xam. Ku ci xëy nag sa papa wala sa wayjur wu jigéen lijjanti ba jox la nga añ, jox la nga ndékki, jox la nga añ, jox la nga reer, te xamoo yan pexe la daj ngir loolee, boo wëlbatikoo di tëb ci seen kaw aka dal, da ngaa ñàkk jom. Waaye muñal ba toll ca. Boo ca tolloo rek da nga xam ne ba ngay tëb aka dal la la ko taxoon di def, mënoon ngaa doxal kersa ak worma sa diggante ak ñoom bala nga doon agsi fii. Boo ca tolloo nag doo ca yem de, rëccu rek ngay dëkke. Kon nañu góorgóorlu bu baax. Àdduna li ñu ci dese dafa bëri. Nañu teey, nañu dal, nañu teey te dal, te xool bu baax fi ñuy teg suñu tànk, ndax mën na maa wax ni lépp ay ndëgg sërëx la. Bu ngeen xoolee ci man ci yenn jamono ci ginnaaw rek, war naa leen a mën a servir leçon yu ba yu mat sëkk, ndax ñu ci bare xam nañ. Jataay bii ñu toog, am na ñoo xam ne xamoon nañ ma ca booba, yàgg na. Am ñoo xam ne xam nañ ma ca instant boobee noonee, bokkut ak ñii ma xam nii léegi. Ñetti étape yooyu buñ ko méngalee, benn bu ci nekk njàngatum àdduna la moo xamante ni bi ñun ñëpp saa bu ñu xëyee war nañ ci mën a tirer ay leçons di ci jàngat. Te kenn ku ci nekk ci ñun, saa boo doxee ci mbedd mi gis loo xamante ni bi war na laa mën a doy sëkk sa njàngatum àdduna, nga di ci jàng, di ko doxe foo toll, di ko doxe. Nañu tey te dal. Àdduna dafa gudd te sew te ñàkk solo. Dégg ngeen ma bu baax, dégg ngeen ma jigéen ñi.
Yéen ñiy sëy, góor-góor leen bu baax ngeen sëy. Góor ñi am soxna yi tamit nañu góorgóorlu bu baax ci seen diggante ak seeni soxna. Ñi ngeen di muñalante, ñuy muñalante sax laa koy mën a wax, ndax maag yéen a ci yem. Bu ko defee ñi amul ñu muñ rek te dal.